Dem ci dialogue bi.
Waaw, man sama personne amul importance, waaye sama xalaat nag moom ci dialogue bi kay, boo ma ko laajoon ma wax la.
Waaw, wax ma sa xalaat ci dialogue bi.
Li ma xalaat ci dialogue bi mooy, d'abord, en tant que tel, dialogue moom dafa bokk ci suñu ADN. Sénégal réew la moo xam ni dialogue musu fee jóge ca ñoom maam ba tey, avant tubaab yi, bu fi tubaab yi nekk ba ñuy am moom suñu bopp. Boobu ba léegi bañ nañ ko ba li ñu mandargaal mooy le Sénégal est un pays de dialogue. Donc absolument kenn mënuñu wax ni Sénégalais yi bëgguñu dialogue. Waaw, mais li am mooy su fekkee ni dialogue da nga koy woote aussi, man dama jàpp ni boo koy woote da ngay nekk dans des dispositions sincères de dialoguer, nga nekk nit koo xam ni loolu ngay woote gëm nga ko. Mais su fekkee ni yow ci sa bopp, lu jiitu ngay ñëw au pouvoir, yaa xàll yoon wi, génne wane ni ñi nga xam ne ñoo fi toogoon dañu la woo ci dialogue, gannaaw ba ñu gañee élection, amagul ay weer ñu woote dialogue, nga def ci commentaire boo xam ne yow sa bopp da nga ni naka la nit di gañee élection ak ni nga ko gañee au premier tour, wëlbatiku di woo nit ñi ci dialogue. Ça veut dire que yow mii li ngay wax nii teguloo ko fenn lu pour sëlëm Sénégalais yi. C'est Ousmane Sonko qui l'a dit. Mi ngi ci net bi, boo leen duggee ci tuuti rek, fouillé tuuti rek, gis ko.
Bien sûr.
N'est-ce pas? Mu taxaw di wax naan wuy walloo, xanaa kay da nga tële, moo tax tële mooy tax gouvernement bu mel noonu ci conditions yi ñu fal ko ci, mu ñëw di woote dialogue. C'est parce que dafa tële ba wax waxam jooju naan wuy walloo nangam ak nangam. Tey nag lan moo dox ci diggante bi boobu ak ci raisonnement boobu boo koy comparé ak fi ñu toll? Donc moom ci boppam mooy yey boppam.
Bien sûr.
Te it jàpp naa, Adja, que ni dialogue boo koy wootee, man mënuma nangu nga may woo ci dialogue ba pare jël saamaar, paaka, teg ka ci sa ginnaaw naan ma ñëwal ñu waxtaan. Man dama jàpp ne bu boobaa danga may nax pour ma ñëw nga rendi ma. Te li la koy won mooy nit koo xam ne da nga nekk dans des dispositions de dialogue, waruloo mën a am posture bi Ousmane Sonko am en tant que premier ministre du Sénégal au niveau de l'Assemblée nationale. Benn taxaw 55 fan yu nekk nga jano député yi nga xam ni réew mi ñoo leen jox rang responsabilité bi ñu am, muy ay représentants du peuple, nga war a xool ci ñoom askanu Sénégal. Bu doon benn nit la sax, mu nga xool ne askanu Sénégal moom moo leen fal, ak loo leen ñàkk ànd ñàkk ànd sur le plan politique et idéologique, mais nga téye leen, mu nekk pour yow tribune boo xam ne da ngay xotti seen xorma, di leen xas, di leen ñàkke teggin. 15 jours yu nekk nga ñëw nekkee loolu ba mu fi nekkee ba léegi di ñëw assemblée, loolu lañ ko gisee. N'est-ce pas? Ku mel noonu bu taxawee tey, régime boo xam ni dafa ñëw fekk régime bi fi nekkoon muy def benn xeetu maanaam règlement de compte boo xam ni, mais bu ñaaw a ñaaw a ñaaw, ba nga xam ni ñëpp ils sont convaincus, même ñi ànd ak ñoom xam nañ ni en réalité li ñuy def du rek du reddition des comptes, mais règlement de compte, parce que c'est ciblé. Am na ñu nga xam ne singili nañ leen, gis nañu ni ñuy def ak ñoom. Ñun nag jàpp nag ka nga xam ne moom jàpp nañ ne tey maanaam mooy ki l'opposant le plus lu ëpp doole ci Sénégal, muy le président de la République sortant, nga taxaw di ko saaga ak di ko ñàkk a teggin, sa ministre de la communication, ni porte parole taxaw di ko taxé de chef de bandit, ba pare naan ko kaay leen, naan njabootam kaay leen ñu waxtaan. Xam nga ni yooyu yëpp boo ko dajalee, ah, day firnde ni effectivement dañu panne. Aujourd'hui, ils sont dans le désarroi total. Ils ont besoin de jaxase sax opposition bi. Tous les moyens sont bons, non seulement pour distraire les Sénégalais, mais pour comment dirais-je, wàññi doole opposition Sénégal, parce que gis nañ ni aujourd'hui li nga xam ne moo commencé am mooy une dynamique unitaire au sein de l'opposition. C'est ce qui explique l'émergence ou la naissance de certains fronts yoo xam ne ñu ngi am. Fu nekk yaa ngi gis ay nit yu bokk pas-pas, Bokk li ñu gëm, ànd pour taxaw, même bu fekkee ni bokkuñu ay parti politique. Léegi nag tey déjà boo gisee yoon wi ñu jaar, yoon bi ma gisagum man ñu jaar, mooy au lieu que ñu jaar ci ay parti politique, au lieu que ñu dem adressé wu au parti politique, un dialogue sincère, c'est ça, parce que ce sont des partis politiques ñoo nekk en face de ñoom, mais ñoom ils préfèrent jaar ci ay front. Xam nga loolu, biir front yooyu, boo ko seetloo ci biir front yi, nit ñi am na loo xam ni ñoo ci ànd, moo tax ñu daje. Am na lu leen boole loo xam ni ñoom ñëpp ñoo ko bokk. Moo tax intelligemment ñu xam ni pour xeex loolu, il faut que ñu boole seen doole.
Bien sûr.
N'est-ce pas?
Bien sûr.
Mais du sur toutes les questions la ñu ànd.
Ah ouais.
Tey par exemple, quelqu'un comme un parti comme l'APR mënul ñu def loolu ay nitam mu bokk ci benn front, parce que front boobu woote nañ nañu ànd dem toog ci dialogue bi, moom muy dem ci dialogue bi, day xaw a doy waar. Donc ñun jàpp nañ ni front bi nag, le front par exemple le FDR, nga xam ne ñun ci la ñu bokk, yeneen parti yu bëri yi tulloog 80, presque 100 partis ci la ñu bokk ak ay mouvement. Ñoom bu fekkee ni jàpp nañ ni mën nañu nax FDR, dañuy nax seen bopp, parce que ñu nekk FDR ñoo leen ëpp xam-xam, ñoo leen gën a yaatu, maanaam wér jaar-jaar, ëpp leen histoire, ba nga xam ni lu nekk gis nañ ko. Moddu façon bu nekk ci dialogue gis nañ ko, façon doxalin pësin bu nekk gis nañ ko ci réew mi.
Ah ouais.
Donc ñooñu, il faut pas compter ci FDR pour mu mën a ñëw taxaw naan dafay engagé ay parti wala nangam ak nangam.
Bien sûr.
Woo nañu FDR, FDR dana def li nga xam ne moom mooy digganteem ak état bi, ministère de l'intérieur, tontu ko ca lam ko war a tontu. Mais man li ma gëm man en toute sincérité mooy que ni dialogue buy am, bu fekkee ne dañu bëgg ay interlocuteurs valables, dañu war a dem ci parti politique yi nga xam ne moom la ñu recensé ci réew mi, ak force syndicale yi nga xam ne ñoo fi am, ak ñeneen ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllu doxinu réew mi, société civile ak ñeneen, ku ci nekk ñu identifier la, woo la.
Bien sûr.
Du dàq nag nga jox invitation ay front mu am lu ko représenté, mais jàpp naa ni bu fekkee ni dañu yaakaar ni mën nañu tas front yi nga xam ne moom moo fi constitué wu, surtout lu mel ni que FDR, vraiment il se trompe lourdement.
D'accord, merci beaucoup. Alors commissaire, sur ce ñu wax rapidement ci li nga xamante ne si moo daal di bi dialogue politique, est-ce que di ngeen accepté ngir dialogue ko nga xamante ni déjà le premier ministre mu ngi taxé opposition bi di résister?
Gis nga, moom moo yëg loolu. Loolu xam nga metti wuñu d'abord, pour mu clair, nit ki ni mu toll rek lay exprimer.
Dëgg la.
Avant loolu xamoon nañ ni mën na wax lu ëpp lii, parce que wax na fi lu gën a graaw loolu. Dafa beesalaat rek image am ci moment bi nga xam ne on attend de lui autre chose au niveau de l'Assemblée nationale.
Ah oui.
Loolu mooy problème bi par rapport à ça, jaawale bi muy jaawale.